Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikk li gën a fës si xibaar yi bésu tey bi nag. Fële sa tribunal bu Dakar, ñu fa doon àtte kii di maître Ngagne Demba Touré. Daat nañ koy mujjee nag def li nga xam ne nag moo di mandat de dépôt, waaye nag mbir yu baree bari jotoon naa xew foofee. Ay avocat am nag daat nañuy génn wax si lu ni mel. Tribunal Tivaouane, audience ba yëpp tamit dañu ko dàq ndax greffier yi ñooy amal ay yëngu-yëngu. Lépp nag tukkee si àtte bi nga xam ne nag ñoo ngi ko doon àtte kii di maître Ngagne Demba Touré, gannaaw ba ñu ko placé sous mandat de dépôt. Mu nekk nag mbir mu doy waar. Ay avocat am nag génn daal di wax li nga xam ne nag si lañ koy toppee nekkul dara loo xam ne daal dëgg la, ndax kat moom maître Ngagne Demba Touré liñ koy jàppe daal nekkul lenn lu dul wàllum politique bi nga xam ne daal daat na si dugg di si wax. Loolu doo nga tax ñu daal di koy téye. Lu ne mel nag ay avocat bi ñu génnee wax nañ ko ak li nga xam ne xewoon na sa audience ba. Mu nekkoon ay mbir yu doy waar yoo xam ne jot nañ ko faa nemmeeku. Ki nga xam ne nag moo di Cheikh Thioro Mbacké, kàddu yu ni mel la daal di yëkkati ginnaaw bi nga xamee ne jàpp nañ kii di maître Ngagne Demba Touré. Moom nag muy wax que ne nag maa ngi naqalu bu baax a baax si téye gi nga xam ne téye nañ ko kii di maître Ngagne Demba Touré, te di sàkku nag ak bàyyeem si lu gaaw a gaaw. Bu loolu amul nag, si waxtu yi di ñëw dinaa xool bu baax a baax maanaam ba dëggu kii di Macky Sall si bëgg-bëggam ñu waxtaan woote jàmm si réew mi daal. Loolu nag dina tey am xel, ndax kat nag téye gu jaarul yoon gi nga xam ne téye nañ ko mbokkam mii di maître Ngagne Demba Touré wane na bu baax a baax nag kii di Macky Sall noppewul nag ngir maanaam jóge si réew mi avant le 2 avril. Dafa bëggoon rek wàññi coow lu bare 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 ngir nag gën a mën a foqati rek jàmm gi nga xam ne nag daat nay am jaarale ko si Conseil constitutionnel. Moom Cheikh Thioro Mbacké nag muy wax ne nag maa ngi dellu di woowaat kii di Macky Sall mu delloo si xelam ngir bàyyi képp koo xam ne daal jàpp nañ ko rek si politique. Li mu maanaam li mu mettital ëpp na, te moom mi nga xam ne nag moo war a yemale ñëpp nag, ndax dina ko fay bu baax a baax a baax. Sama jàppal bu baax nag si sama mbokk mii di maître Ngagne Demba Touré ak képp koo xam ne daal jàpp nan la tëj la si kaso bi te politique képp daal di koy waral. Moom Cheikh Thioro Mbacké kàddu yu ni mel la daal di yëkkati ginnaaw ba nga xamee ne nag daal di nañuy tee kii di naataangoom wala sax nag mbokkam ne mii nga xam ne nag moo di maître Ngagne Demba Touré. Mu nekk mbir moo xam ne doy na waar loolo jamono bi ñuy wax ak yéen nga xam ne daal nañ koy placé sous mandat de dépôt. Dañuy jóge foofu daal di des ba tey si wàllum politique nag, mbir mi nga xam ne daat nay xew, ñuy woote jàmm sunum réew diggante président Macky Sall ak kii di président Ousmane Sonko. Atepa nag moo daal di yëkkati kàddu yi ni mel di xamle que ne nag kii di président Macky Sall ak Ousmane Sonko mësuñoo wax téléphone. Moom mooy dëggal lu ni mel, muy wax que ne nag ñun ñoo bëgg lu baax ngir dox jàmm. Moom Atepa moo yëkkati kàddu yu ni mel si diggante bi nga xam ne nag amul kenn ku ñu yónni, amul benn deal si seen diggante. Kàddu yu ni mel nag ki nga xam ne nag moo di Atepa moo ko daal di wax, di xamle que ne daal kii di président Ousmane Sonko, président Macky Sall amul benn deal boo xam ne daal ñoom ñoo ngi koy def seen diggante, waaye daal ñun daal ñoo xam ne jàmm dafa war a sax sunum réew, moo tax daal ñu bëgg nag jiboole leen ñu ànd waxtaan. Su ko defee nag jàmm xëy na dina dellu si waat sunu réew di Sénégal. Waaye ñoom ñaar ñii mësuñoo déggante téléphone. Lu ne mel nag moom mi nga xam ne moo di Atepa moo ko daal di dëggal, xamle lu ni mel, di wax que ne nag ki nga xam ne moo di président Macky Sall, président Ousmane Sonko, comme ni nga xam ne ñu bari ñoo ngi koy wax que ne nag dañoo teg ab deal rek ngir génn kii di président Ousmane Sonko, ñu mën a fexe organiser waat élection yi ba moom Ousmane Sonko daal di siy bokk. Loolu daal moom Atepa daal dëggal lu ni mel, ma ngay xamle que ne nag ñoom ñaar ñii mësuñoo déggante sax téléphone, waaye nag moom moo jug nag ngir dox si jàmm. Su ko defee Sénégal nag jàmm daal di si dellusi. Lu ni mel la daal di xamle moom mi nga xam ne moo di Atepa. Bu ñu jugee foofu dañuy des ba léegi nag si mobilisation bi nga xam ne nag ñii ñoo ngi koy woote, muy rassemblement ngir nag suba si vendredi bi bu 15 heures jotee lañ ko voté comme ni ñu ko defee woon vendredi bële weesu, ngir nag kii di président Macky Sall jàpp date boo xam ne daal datu élection la nu mu gën a gaawee, te ñu bàyyi tamit détenu politique yi nga xam ne ñëpp daat nañ leen di téye. Moom président Macky Sall daal dañoo jàpp ne daal jamono bii dafa bëgg a def li nga xam ne nag coup d'état constitutionnel.
Te sax nag dafa mel ni def na ko ba pare, waaye nag Conseil constitutionnel nag moo ko si bàyyiwul benn yoon, ndax kat nag ba mu xamee ne dogal na la mu bëggoon a dogal, waa Conseil constitutionnel dañoo génn nag daal di koy yemale fa mu war a yem, ne ko nag mbir mu ni mel nga bëgg du si dal, ndax kat Sénégal moom mësuñu fee dàq ay élection. Kon nag du ñu xaar ba tey jii nag ñu la koy nongal. Président Macky Sall daal di dellu ginnaaw si lu ni mel nag, d'accord nangu waa Conseil constitutionnel nag liste bi nga xam ne nag jot nañ koo génn, mu nekk sax 19 candidats, gannaaw ba nga xamee ne Rose Wardini nag daat nay génn si boobee lim. Kon daal ki nga xam ne nag moo di président Macky Sall, mobilisation rassemblement suba si vendredi bi nag, ñoom ña ngay woo ñëpp nag fële sa Place des Nations ngir nag ñu génn xeex ngir seenum réew di Sénégal. Lépp nag si jàmm lañ koy voté ngir nag kii di président Macky Sall lépp loo xam ne daal jàppoon na ko te nekkul luy avancé loo dëkk bi wala Sénégal, mu daal di si des dañ si ba set wécci wécci te ñu gaaw jàpp date bi nga xam ne nag si lañ bëgg élection yi daal si am balaa le 2 avril. Su ko defee nag Sénégal mën a dellu si waat si tànk yi nga xam ne si la nekkoon, muy réew moo xam ne réewum démocratie lay doon. Macky Sall ba léegi sax dañuy des si moom, ndax kat nag tey jii sax war naa jàmmarloog nag taskatu xibaar yi ngir daal di àddu nag si mbir yi nga xam ne jamono bi moo ngi xew si sunum réew di Sénégal, surtout nag si làngu ko politique gi. Moom nag ñu ngi xam ne que ne nag dina jàkkaarloog ñeent si ay journaliste yoo xam ne daal dinañ ko poser ay question, mu daal di tontu, surtout nag lu jëm si nag wàllum élection yi nga xam ne nag moom jëloon na dogal yóbbu woon ko ba mois de décembre. Conseil constitutionnel, comme ni ñu ko waxee, daal di bañ lu ni mel. Moom président Macky Sall nag ñii lañ wax ka ne nag ñoom lay war a jàmmaarloog tey jii nag, ñu jàpp si ki nga xam ne moo di Yakham Mbaye, DG di Quotidien de Soleil, ak ki nga xam ne nag moo di Alassane Samb Diop, moom nag ETV la daal di nekk, ak ki nga xam ne nag moo di Mouhamadou Diallo nekk Seneweb, ak kii di xam ki nga xam ne moo di Mariama Dramé nekk RTS. Ñoom ñii nag ñooy quatre journalistes yi nga xam ne nag ñoo war a face ak président Macky Sall tey jii si jeudi ji 22 février 2024 bu 19 heures jotee si lañ war a jàmmaarloo. Ñu war ko poser ay question si li nga xam ne nag jamono bi mooy langue politique gi, xew-xew yi nga xam ne am na fi, détenu politique yi nga xam ne daat nañ leen di jàpp, daat leen di génnewaat. Loolu lépp war nañ see mën a dëkk ak datu élection bi nga xam ne daal war nañ koo jàpp si lu mu gën a gaawe. Dialogue bi nga xam ne nag ñoo ngi koy wax digganteem ak kii di président Ousmane Sonko ak tamit ñoom ñëpp ñu seq wàllum politique bi rek, dialogue bi loolu lépp daal kii di président Macky Sall war na see mën a dikk tey. Incha Allah dara du leen si umpu, lépp loo xam ne tukkee na si rek dina leen ko dégtal. Jaa ngeen jëf.